Booy dàq nit, di ko bunduxataal, di ko bunduxataal, di ko bunduxataal pendant plus de 4 années, mode acharnement bu nekk nga teg ko ci kawam. Saa yoo ko bëggee daaneel, Yàlla jàppale ko, Sénégalais yi jàpp ci ba mu jógaat taxawaat. Nga yóbbu police, mu taxaw. Nga bañ ay droit am, yóbbu ko Assemblée nationale, mu taxaw défendre boppam. Mu wëlbati ko, àddina yépp jox ko dëgg. Képp koo xamee ni boroom xam-xam nga ci wàllu droit, avocat nga wala ngay juriste wala loo mën a doon, nangu nga ni kii jaay doole la ak tooñ la. Yamul foofu, institution internationale yi, que ce soit l'Union internationale des parlementaires wala muy CEDEAO wala muy Nations Unies, fu ñu ci yóbbu dossier Sénégal, ñu ne dara jaaru ci yoon, lépp jaay doole la ak përëx përëx ak yàkkamti. Te yàkkamti gi yëpp dara waralu ko lu dul rek bis bu ñu demee ñoom ba gis ni Khalifa Ababacar Sall nekk na jëmm joo xamee ni teewaayam ci biir élection présidentielle bi mooy firi ni moom ñàkk na élection yooyu, mu ne nag loolu du fi am, te par force ak noo mënti demee dina wañ loxo justice, wañ loxo magistrat yi, wañ loxo Conseil constitutionnel, ba li mu bëgg moom mu am ko, mu wéet ci élection présidentielle yoo xamee ni dina génne Khalifa Ababacar Sall. Man damaa xamul bu dee élection présidentielle mooy tànn gor goo xamee ni ci jukkoom ak ci taxawaayam mën ngi susciter yërmande, mi ngi wane ni mën na dajale nit ñi, mi ngi wane ni parparloowul, mi ngi wane ni ci paaseem ak ci jëfam ca biir mairie Dakar mën na collaborer ak acteurs politiques yépp, ñi bokk ak moom parti ak ñi bokkul ak moom parti. Dama ni yaakaar gu rëy googee la Macky Sall bëgg a xajamal, yaakaar gu rëy googee la Macky Sall bëgg a yàq, yaakaar gu rëy googee la Macky Sall bëgg a xajamal ci bopp Sénégalais yi, te kenn du ko ko nangul. Tey jii dara deseteetu ko ci réew mi, dara, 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 pexeem yépp jeex na. Lenn dong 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 moo ko dese, gannaaw bi mu jéemee jéem ba tey, ba fi tey jii, ba Khalifa Sall ànd ak Taxawu Sénégal déposé candidature am. Dëgg dëgg nag, li fi des mooy bëgg bëre bañ bëre. Il faut que mu nangu ni bu fekkente ni dafa gàddu projet pour Sénégal, di ko joobe fu nekk ni moo fi man, defe naa ne mbër mu mel noonu waroo am problème mu jàmmaarloo ak sa ay nawle, waroo am problème mu janoog sa ay nawle yoo xamee ni yéen ak ñoom yéen a bokk réew mi. Et qui plus est, keroog ba nga xamee ni yaa ngi taxaw, ñooñu ñëpp dañoo dajale seeni doole, dajale seeni yéene, ànd ak yow jàppale la ngir Sénégal dox jëm ca kanam. Li fi nekk nag, ma bëgg Sénégalais bu nekk xam ni ab président de la République moog mindaan ci biir kër ñoo yem. Dafay ñëw ni la dinaa la setalal kër gi, añ bi dina ñëw heure, kër gi dara du fi manqué, yére yi dina set. Bu mindaan ba demee dema dem ba bis nag mu ne la nag añ bi heure bu ma neexee laa koy indi, reer bi heure bu ma neexee laa koy indi, te ceebu jënu juróomi nit 500 000 lay jar. Tooga toog ba si ak mu ne magum kër gi ak ka sa topp seen kanam neexatuma, nañu génn ci kër gi. Dëgg dëgg mindaan boobu nag, ku si jógul ci mbiram, boo yaakaaree ni dina la liggéeyal lu baax tamit, da ngay nax sa bopp. Parce que li fi nekk ba nekk fi di ay di jàmbat te Sénégalais bu nekk war koo xam, ñu ngi dem ca sa Cour suprême, te ñëpp déglu nañu avocat yi, ñëpp déglu nañu juriste yi, ñëpp déglu nañu borom xam-xam yi. Nee nañu mënuñu ci dara lu dul rek Khalifa Sall dina nekk candidat ci élection présidentielle yi. Jéem tële nag gàcce dee sax. Jéem na pendant plus de 4 années, moddu njuuj njaaj, moddu pexe, moddu galgal bu nekk def na ko jëmm jii di Khalifa Ababacar Sall. Pour lan? Mu bañ a teew ci élection yi. Loolee lépp Yàlla antu ciwul dara, dawul, daayul, delluwul gannaaw, te ba léegi kenn mënu koo yeew fenn ba pare ba won ko ne ko doo bokk ci élection yi. Ay lay yeewoon nag bët bu rusul toj. Comme def na waru garam, def na ay taxawaayam, wane na man-manam, wane na capacité ak ñun ñi ànd ak moom. Je pense que jot na ci Sénégalais yi nag ñu mën ñoo may jot ak tal, ñu wan leen lan la ñu mëne Macky Sall, lan lañ ko wan, lan lañ ko mëne ci njub, lan lañ ko mëne ci sàmm alalu réew mi, lan lañ ko mëne ci teg ay projet yoo xamee ni priorité lay doon ci réew mi, lan lañ ko mëne si jiital li nga xamee mooy faratay réew mi ci ay caaxaan ak i tappale yu teguwul fenn, lan lañ ko mëne ci parparloo gi nga xamee moom la loolu ëmbe réew mi, ñu wëlbati ko teg sànni ko fale, indi yamale, delloo jàmm ci réew mi, justice ak institution yi ñu am, ku nekk xam sa cër ci réew mi.